Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki waa Sénégal, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziyaara, di rafetlu bu baax seenu teewlu ci jotaay bi nga xam ne moo jotaayu Serigne Saliou Sy, ñu ko amal ci benn compte YouTube, muy compte YouTube Serigne Saliou Sy, di jotaay boo xam ne jotaayu njariñ la, jotaayu xam-xam la, jotaayu gaa yu baax yàlla. Ñu bëgg a lancer appel boo xam ne actualité la ci jamono jii, bëgg ñëpp jot ci ndax man cee jariñu. Mbokk yi, muy loo xam ne ñëpp ca war a wax. Ñun nag ñoo ñi ci gën a néew kàddu, ndax dañoo am kilifa yoo xam ne ñoo ñu gën a ëpp kàddu foofu, waaye rek day loo xam ne mënuñ cee ñàkk a wax, ndax ci la war a wuutu ci kaw suuf. Buñ ko fi jëlee ëllëg, ku lay wuutu? Te ñun kat, tout tànk yi nga xam ne ñu ngi leen di sakkal pexe, di leen rey, di leen sacrifice, di leen rey, di leen rakk sacrifice, ñëpp a ci war a wax, taxaw ci, ndax mbir la moo xam ne lëmbe na réew mi, yàq na àdduna, te ñi koy def ñëpp, àdduna képp moo leen ñor ak seen intérêt, seen intérêt personnel. Muy loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy ay kilifa jiite ay mbooloo dañoo tiit, jàq, jaaxle, ndax alximaaya bi nga xam ne moo war am ci gone yi, kaaraange amatuñu ko, ndax gone neexut a téye, neexut a sàmm. Kon ñi nga xam ne ñooy def loolu, rey gone yi, nañu jug, mbokk yi, takkatoo, booloo xeex ak ñoom, jëlee leen fi. Te mbokk yi, àdduna amut solo. Qaala Allahu subhanahu wa taala: wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Mataaul xurur mooy këru àdduna, këru waraange la. 1950 nekkoo fi woon, 1952 nga ñëw fi, gane fi jamono, balaa l'an 2100 nga faatu, nga def fi loo xam ne ëllëgee dañ la ciy wutal am mbugal. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, gone yi, nañ leen taxawaat, sàmm leen, jàngal leen, yar leen, éduquer leen, yar leen ci yar ba yaroon gaa yu baax yi, ba jikko yooyu nekkoon ci ñoom, bañ gërëm leen, di dellu ci seen Borom subhanahu wa taala. Kon maa ngi lancé appel jullit yi, rawatina président de la République Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla bu baax mu yàgg fi lool, di ko wax ne ko mu gën a taxaw suñu gone yi, gën a wuti ñoom ay responsabilité, ndax moom moo ci ëpp responsabilité, ndax moom lañ dénk réew mi, dénk ko Sénégal. Kon ñoo ngi koy ñaan mu taxaw ci loolu, dimbali ñu ba suñu gone yooyu kenn du leen mën a sàkkal pexe. Képp ku rey nañ la rey, képp ku def loo xam ne nekkul loo xam ne lu Yàlla digle la, nañ la teg ci yoon. Te buñ fi bàyyee luwaay Yàlla yi dem ci yeneen luwaay yu luwaay Yàlla yi, dañ ko rëccu. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humu zalimun. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul xaasirun. Kon luwaay Yàlla yi, objectif Yàlla yi yim xam ne moom la tëral, nañ ci taxaw nekk ci. Képp ku atte wu lu dul atte Yàlla yi, yaa ngi nax sa bopp. Alxuraan moom du sensé, moom li ci nekk moo ci nekk rek. Kon nañu jël Alxuraan tënku ci, jàngal gone yi, yar leen te aar leen, sàmm leen. Te mbokk yi, yéen ñi nga xam ne ay kilifa, jóg leen ngeen wax, def seen responsabilité, def seen responsabilité bu wér, wax ak ñi nga xam ne ñoo koy def ñu bàyyi ko. Te ñi nga xam ne ñoo koy def, la leen ci ñor mooy falu ak nguur wala falu leneen loo xam ne ndombal tànk la, jaru ko, ndax boo ko faloo lu diir bu yàgg nga jógee fi demaat leneen, te loolu jaru ko. Kon nanu taxaw ci gone yi. Te maa ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne jot nga sama vidéo bii, na nga ko partagé, envoyé ko bépp mbokkum julit. Képp koo xam ne envoyé nga ko mbokkum julit, Yàlla nga daje ngërëma suñu Borom subhaanahu.